Wa sallallahu taala ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu bu baax a baax, mbokk yi, di nuyu waa Baol Times yi nga xam ne yéen fi ñëw tey ngir taataan si ay kàddu. Yaakaar nañu it kàddu yi luy jariñ rekk la, surtout ndaw ñi. Kon noo ngi ciy sant bu baax a baax a baax, ndax yaakaar naa ne bu ñu dee ay citoyens sénégalais, parce que bu dul dara, d'abord ay citoyens sénégalais lañ. Kon actualité buy am ci réew mi daf ñuy concerné, surtout maa nag ñoo xamante ni bii am na ay ndaw yoo xam ne dañoo gàcc ci ñoom di leen déglu. Jàpp naa ne bu ñu demee ba réew mi toll fii, war nañoo génn yëkkati seeni kàddu, moo xam kàddu ya fan lay eggi, waaye incha Allah fas nañ yéene mu am ñoom njariñ. Kàddu yooyu nag bokk na ci lii xew ci réew mi, muy immigration clandestine. Yaakaar naa ne fi mu ne nii, waxuma la réew mi, waaye Afrique ci boppam concerné leen bu baax a baax a baax a baax. Te doon na loo xamante ni bii nun duñu encouragé mukk muy jël ndaw di jël alalam di ko jaay, moo xam gaal la, moo xam moteuru gaal la, moo xam oto la, di ko jël di ko def ci paas ngir dugg ci gaal, dugg ci géej goo xamante ni bii maîtriser wut météorologie bi, maîtriser wut dara ci géej gi, sóobu ngir dem ngir wërsëg rek. Loolu du ñu encouragé ku koy def, ndax wóorut. Waaye it la nga xam ne mooy suñu warteef mooy ñu sensibiliser ci. Waaye sensibilisation bi it, yaakaar naa ni duñu ko yamale rek ci ndaw ñi, dana egg ba ci suñu kilifa yi nga xam ne ñoo jiite réew mi. Ndax tey bu ñu waxantee dëgg te ba ñu nëbbante, yaakaar naa ne état du Sénégal am na ci part responsabilité bu am solo boo xamante ne bii du ko wàcc mukk, puisque man damaa jàpp ne bu fekkee dañu laa fal nga nekk ci bopp réew mi, ba ngay sàkku réew mi it am yoo doon wax ne incha Allah da nga fas yéene créer 500 000 emplois par an. Yaakaar naa ne loola boo defoon xaaj ba rek, même boo ko mënut it, boo defoon xaaj ba, defe naa ne réew mi dana soppeeku soppeeku goo xamante ni bii yaakaar naa lu mel ni mën na caa bañ a egg. Waaye bu fekkee ne dem nañ ba nga xamante ni bii réew mi, ndaw ñi nga xam ne ñoo yor ëllëgu réew mi ñàkk yaakaar ci réew mi, bay jël seen alal di ko def ci ay gaal di dem ay Espagne ak yu mel noonu, yaakaar naa ne ñàkk yaakaar ci réew mi la. Te ñàkk yaakaar ci réew mi nag du lenn lu dul état du Sénégal lañ koy joxoñ, parce que moom mooy responsable bi. Parce que it yaakaar naa ne li gën a ruslu, li gën a tiitlu, ñëpp war cee ragal, mooy suñu ndaw ñi ku ci nekk, même ñi nga xamante ni bii demuñ ci gaal gi it, maanaam fi mu ne nii am na ci ñoo xam ne seen yéenee ngi ci, xanaa ragal wala yu mel noonu, waaye seen yéenee ngi ci. Te loolu lu lenn lu dul politique gu état bi moo des ci wàllu xëyum ndaw ñi. Te am na ci loo xam ne buñ koy wax dañ ciy duut baaraam, parce que it jàpp nañ ne li ñuy wax war naa mën a jariñ état, dégg ko, jariñoo ko, parce que waxuñ ko ngir xas état wala waxuñ ko ngir def ko wax dara lu dul jàpp nañ ni lii ñuy wax nii ñenn mën nañ koo dégg ba tax lu bari soppeeku. Waaye tey bu fekkee dañoo dem ba toll foo xamante ni bii mool dana xëy yor gaalam am ci géej gi 5 jours yoo xamante ni bii buy ñëw du àndaale lu tolloog 5 kilos. Loolu bu demee ba egg ci am réew foofu noonu, te ay ndayam di ko xaar, baayam di ko xaar, ay mbokkam di ko xaar, bu ñëwee ñu ne ko indi, kooko tey dana dem ba jomam moo koy poussé mu dugg ci loo xamante ni bii xamu ko. Parce que bu ñu dee constater affaire bi, yaakaar naa ne ñu ci ëpp ci ñi ciy dem ay nappkat lañ, wala boog ñoo xamante ni bii waxtaan nañoo ak ay nappkat. Parce que yaakaar naa Jurbel néewaana ku ngeen dégg ci biir Jurbel mu ne dem na ci gaal gi. Mën naa am nag, waaye mën naa néew. Kon yaakaar naa ne ñu ci bëri nappkat yi lañ Wala ñuy waxtaan ak nappkat yi, ndax jàpp nañ ne ñoom xañ na ñoo dem ba ñimee noonu géej, parce que sama classe gi am na ci ñoo xam ne ñimewuñ géej noonu. Xañ na ñoo dem ba ñimee noonu géej, ñoo ciy ñimeloo it ay nit. Te loolu lépp lenn rek la, muy ñàkk yaakaar. Te fi ñu koy waxee, nga xam ne fi jamono li ci gën a metti mooy fi ñuy waxee ne immigration clandestine bi, fi ñu koy naqarloo, àdduna bépp di ko jéebaane, fi la ñu déggee ñu ne signé nañ ay accord de pêche yoo xamante ne bii, yaakaar naa ne niñ ko waxee, am na ci loo xamante ni bii bu dee jariñ réew mi tuuti lay doon, ndax accord de pêche boo xamante ni bii matut 3 milliards, wala bu ko dee ëpp tuuti la koy ëppee ci 10 ans wala boog ci 5 ans, ci ay 3 milliards wala lu ko ëpp. Te dégg nañu sax ci ay xibaar ñu ne laataa ñuy accord bi di am, négociation bi, en attendant ñi ngi doon napp. Xam nga loolu it, wax dëgg Yàlla, musiba la moo xamante ni bii jàpp naa ne État du Sénégal da cee war a bàyyi xel bu baax te yërëm askanam bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, yërëm askanam bu baax a baax a baax a baax. Bu ko defee loolu noonu, jàpp naa ne bu ko état defee, yërëm askanam, xool ay ndawam, wax leen loo xam ne dinañ ko mën a dégg, jox leen loo xam ne dinañ ci mën a jàpp, yaakaar naa lu bëri dana soppeeku ci wàllu mbëkk mii ñuy def, di mbëkk di dugg ci loo xamante ni bii xamuñu ko. Waxuma la dara, mais ruslu gi mu ruslu ci Afrique, ñu di ko génne ci ay télé travers mondial bi yépp di ko seetaan. Wax dëgg Yàlla, rus na ci, ruslu na ci Afrique lool. Encouragé wuñ benn xale nag mu def ko, parce que wax dëgg Yàlla, maanaam gàcce googu moom bëgguñ kenn di ko teg Afrique. Waaw, waaye nag état bi nañ xoolaat bu baax a baax seen politique ci wàllu xëyum ndaw ñi. Bu ko defee bàyyi ci xel, mën a yërëm ndaw ñi bu baax a baax a baax a baax a baax. Loolu lañ ne woon nañ ko ci yëkkati ci wàllu googu.